Moo sax ci dundal àjjuma balaki mbooti àjjuma. Wallaay kii da doy na ma. Moo sopp Xaadimu Rasuul. Dañuy xëyee xasiide yi, bëccëg ñu génne bernde yi. Li moo di yoonu donga yi.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar te di leen ndokkeel, di leen jaajëfal, di leen sant bu baax ci seen jotaay bi ngeen baaxoo àndal muy guddi àjjuma. Tey nag ñu am fi gan gu tedd di Sëriñ Modou Mboup, ñu gën koo xam ci Sëriñ Modou Mboup ak sa su ko defee kon dañ koy dalal, bàyyi ko mu nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, di nuyu bu baax suñu mbokki dëkkandoo yi ñu fekk, ñuy waa Darou Manane TV. Ñu ñaan saa borom dafa leen tawféex, yokkaat jotaay bu baax, barkeel Alxuraan. Di nuyu yow it sëñ Ismaïla Seck bu baax a baax.
Jërëjëf Sëriñ Modou Mboup. Ginnaaw nuyoo bi, ñuy ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké, suñu borom dolli ko fee yàggal te wéral ko ba naal yi nga xam ne mi ngi ko naalal sëriñ bi lépp yembee ci moom. Waaye ñuy ñaanal borom pàkk bi di Sëriñ Mbacké Abdourahmane, moom it liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la suñu borom defal ko kattan ba mu am ci lu kawe njortam ci barke Seexul Xadim. Modou Mboup, Sëriñ Modou Mboup ak sa wala Modou Mboup jànkatu xasida?
Modou Mboup ak sa tur moom moo gën a siiw, yaakaar naa.
Ñu bëggoon a xam Sëriñ Modou Mboup wàllum, ku bëggoon a xam Sëriñ Modou Mboup mooy kan?
Waaw, Sëñ Modou Mboup mooy ndaw loo xam ne dafa jóg rek dëgmal xasida yi Sëñ Tuubaa yi, am ci yéene comme bépp taalibe rek boo xamante ni bii, ndax wax dëgg Yàlla xasida yi Sëñ Tuubaa yi, wax dëgg Yàlla ginnaaw Sëñ Tuubaa da ko daan takku di ko defal boppam, kan ñun ñi nga xamante ne ay taalibeem lañ, war nañoo jël boobu woowu yoon lañ ci kii di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa rek nag. Waaw, muy suñu tànk.
Ñu bëggoon a xam ban jamono nga ko tàmbali.
Njàngum xasida mi nag maa ngi ko door ay 2014, 2015 yooyu daal, xam naa ne.
2014.
Lañ ci nekk, waaw.
Lu jiitu loolu, ci yenn yëngatu nga daan nekk? Nga nekkoon?
Lu jiitu loolu daana ñaw, téer ba léegi mooy suñu métier sax, dañuy ñaw.
Ah, téer.
Téer.
Naka jekk.
Waaw, naka jekk téer laa ba su doon, waaye nag wax dëgg Yàlla ci kuréel lañ njëkk a jaar nag.
Kon jotoo jaar ci njàngum dem daara, xeet yu mel?
Daara nag jaar naa ca, waaye yàgguma ca nag.
Dem daara.
Dem daara, jàng di wàcc rek, waaye mosuma Waaw, adhéré ca daara ja moom mosuma ko def.
Ah, daara, jàng di wàcc. Ginnaaw bi ndax dugg nga école?
Dugg naa école Sëñ Abdourahmane bi. Fa laa jànge. Waaw.
Ba romb ko.
Waaye njàng mi nag tax ko affaire noonu sax, wax dëgg Yàlla mosuma woon a bëgg njàngum tubaab mi nag. Dëgg Yàlla sama waajur góor noonu la ci sonnee, amoon na yéene lool nag ba jàng, waaye xam naa ne li ma nekk daal, xam naa ne daal moom mooy.
Kon daal ginnaaw ba nga ci jógee rek ci nga daal di tàmbali.
Waaw, ba ma ca jógee damaa dem dugg ci arab bi di jàng arab.
Ci français.
École mu jàng, waaw. Ma jógee ci arab bi dafa jàng di dem di ñëw ba yàgg ma dem ndaam, jàngi naa ndaam. Fa jógee nag laa ñëw rek daal di nekk ci kuréel rek comme bépp taalibe rek, waaw.
Di kuréel.
Waaw, di kuréel ba yàgg rek sama benn xarit boo xamante ni bii sëñ Tarol Thiam. Ñoom dañ daan roy akasa ak Serigne Lamine Diop. Xam nga ko bu baax. Wax dëgg Yàlla di jàng xasida yi mu neex lool nag. Wax dëgg Yàlla ñu frappé ma lool nag ci njàngum xasida mi ñuy jàng. Wax dëgg Yàlla ak Ñoom akasa, sëñ akasa lañ daan roy.
ñoom kuñ daan roy? Kon naka jekk akasa nga mos di roy?
Man moom akasa laa mos a roy.
Njàng noo def ak njàngu mag ñi kon?
Njàngum mag ñi day wax dëgg Yàlla moom di ko déglu di ko teewlu rek, waaye njàngum akasa daal ci laa mos a adhéré wu daal.
Bi nga daan kuréel, ndax kuréel gi daan ngeen jàng njàngu mag ñi?
Daan kuréel gi nag, xam nga man kuréel gi daanaka yàgguma ci lool nag, ndax dama cee nekk ab diir rek.
ci jamono
Wax dëgg Yàlla di gis sama xarit yooyu di jàng di roy akasa di dem ak a ñëw. Wax dëgg Yàlla loolu jàpp ma lool, ndax xam nga nit booy ànd ak moom mu nekk ci lu baax, bu yàggee yow tamit sa xel day nekk ci lu mel noonu. Wax dëgg Yàlla yi fi neex ma lool ak saa sam ma bëgg ko lool nag. Wax dëgg Yàlla ba fu muy jàng rek damay dagg sama yitte yëpp teew ca. Ba un jour rek sama waajooju di jàng rek ma ne ko tey daal force ma jàng. Mu ne ma ah waaye sëñ bi la, ba ne ko moom daal damay jàng. Wax dëgg Yàlla ma jàng ca bis ba, maa ngi jàng ma faatu jinaan ndeysaan guddi ajuma, may jàng mu tawféexe lool, ñëpp di bëgg njàng mi kontaan. Waaw, mu ne daal lii, waaw, ci bis boobu.
Cant la woon?
Du cant sax, daayira nii rek. Waaw, ma ne lii daal naa ko fonk daal. Ma ne ca nag, ne ca ndeysaan.
Ne ci daayira yi.
Waaw, ne ci daayira yi, di jàng ci daayira yi, dama ko ñëw.
Ba fi ni nii yaa ngi jàng programme?
Waaw, ba fi ni nii fépp koy wax dëgg Yàlla di jàng ci cant yi, di dem fépp wax dëgg Yàlla.
Ci biir njàng mi ñu bëggoon a xam sëñ Modou Mboup ndax yan mébét yoo xamante si nii fas nga ko ci yéenee, ndax jàmbaar jooju di sëriñ Akasa ku ne xam na waar wi ci bay. Ba tabarkàlla ñu bëggoon xam yow itam lan nga mébét ngir fas yéene ko cee bay.
Waaw, xanaa Waaw, njàng mi xanaa bay ci suñu waar rek.
ci wàllum njàng mi.
Comme ñëpp, ndax wax dëgg Yàlla ñëpp bu ñëwee.
Bay nañ seen waar ci njàng mi. Kan ñun tamit wax dëgg Yàlla yoon woowu suñu ak saa jaar ak ku mel ni suñu Xaadim Géey ak ñeneen ak ñeneen ci yoon woowu lañ bëgg a jaar. Waaw, incha Allah rabbi bëgg nañ daal yaatal liggéey bi wax dëgg Yàlla ba mu yaatoo yaatu bu baax a baax. Bu aajo it ñu xam naa am na yeneen air yoo xamante ni suñu air bopp yoo xam ne dañ koy kii. Incha Allah ñu gën cee liggéey ba mu gën a kii daal.
Sa air yi bopp yoo xam ne da nga ko bëgg di jàng.
Waaw, dama ko bëgg di jàng.
Waaye tàmbali koo ko?
Commencé naa ko sax.
Ndax jot nga cee def ay cassette moo xam ci air ak saa wala njàng moom?
Waaw, boobu nag jotuma cee def ab kii, waaye bëgg maa ngi ciy xalaat daal, bëgg naa cee wooye sama sëriñ ba sëñ Saaliw def ko clip incha Allah rabbi, maa ngi ciy xalaat.
Boo xam ne clip lay nekk.
Waaw.
Incha Allahu.
Incha Allah rabbi taala.
Lu mel ni tamit bis yi nga xam ne jàngkat yi dañ ko faral di am. Comme suñu ak saa ni mu ko amee.
Waaw.
Loolu ndax dañ dégg si Modou di def lu mel noonu?
Waaw, bis de wax dëgg Yàlla daanañ ko def an mu jot ci sama kër. Te yaakaar naa yow sax mën naa la caa invité ay yoon yoon nga ñëw ci. Waaye nag an yi moom damaa xawut a toog moo tax. Ak jamonoy corona bi fi jaar ak yu mel noonu moo taxoon defuma ko, waaye incha Allah rabbi maa ngi xalaat daal. Fekk an bu delsee incha Allah bi ma def ko bu soobee Yàlla.
Nga xam ne nekkul loo xam ne da ko fixé daal.
Waaw.
Saa boo ko kii rek.
Waaw, xam naa, waaw, xam naa génn géeg yooyu rek, waaye incha Allah dinaa ko jàpp bis boo xamante ni incha Allah. Chaque année dama koy def bu soobee Yàlla.
Kon su ko defee Sëñ Modou, dañ lay bàyyi ak téléspectateurs yi ñu teewlu tuuti njàngam ak saa mi nga xam ne moom ngay jàng.
Ak saa.
Nga barkeel ñu ci lu tuuti rek ñu dikkaat ci jotaay bi.
Bismillah.
Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Xalbi xad kafa wa jismi soyxa fala azalu safiyan mustaxixa. Xalbi wa jismi xad tafaara alasan kamarani lil arsi minni ma minni tasan. Zalat li hisati rabbi ansala suwara jamaatan xalqi wa huwa muhsinu suwara. Wajjahtu wajhi lahu abdan lahu abadan za xidmati li rasulillahi kal kubara. Uhdi lahu bil hidaya matina filatan wa bi salati wa bil hubbi yurisul kibara. Loo li wajhi la ilaha lil xan dayun matxi tasinu sapa wal umara. Xalib xulubul hida ya rabbi fi amrin li nasrud wal tarud li jumlatal umara. Li salli wa sallim bil kirami wa bi bihi li am na fi daarayni wal busara. Taraktu fi rajabin ma anta ta'lamuhu faltakfini wa hab li aya wa suwara. Xabli xuxudan bima tarda min amali abxayta li alxumra ya man axsana suwara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamina.
Jërëjëf Sëriñ Modou Mboup, njàng mi neex na loolu, ndax naa moom eerub Sëriñ ak sa.
Waaw, loolu moom eeru Sëriñ ak sa la.
Kon sa air yi bopp ndax yaa ngi koy jàng?
Waaw.
Da ngay jàng ba mu yàgg nga dugal ko ci biir njàng wala? Bu la neexee nga, ndax mën nga koo jàng tëb nii rek jàng sa?
Waaw, mën naa ko tëb tëb jàng ko nii, waaw.
Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Urum ridaman kulla yadara yakla'u li azabi man qalbi hawa wa yam'alu. Ilahi arda an zabi nabi khaidan lahum sururan ma tayantex bi ma te mutri'u habati darayni sabun nafa bihim. Ilahi al khayra kullama laysa yabrahu abala ila kawnuhu zaydan bihim wa khaddan al kufara. Wa kullu jasa'u usuduna al a'da'i masabi'un fi duja. Wa kullu suja'un rasasi kufra yasau usudun mate yaxsid lahum su'u tajarra'i. Yabu jubaat yabki wa yumha tajuru. Aya khadim al mukhtar la tansa sahbo faman yantum fal madxu madxun Taawu Abu Bakrin Siddiq su sidqi wal wafa rafiqu nabiyal Mustafa xaara anbaaw Abu Xafnil Faruq sarwaaw naadirun bi tasa diinul Mustafa isu yusasu afisa bi ma daam na xafa ana sanaya luho nooru summa nooro nixmal mo bayu Abu Sibtil Muxtaar wumnu ami Ali ala faktira nixmal mu jaraw azaba rasulillahi inni xadimu mi balakum fillahi wala aw yakla'u subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, sëñ Modou, kon jërëjëf, njàng mi tabarkàlla, muy eeru sëriñ Akassa Samb, waaye itam sëñ Modou boobu di jàng eeru boppam. Sëñ Modou boobu, ñu bëggoon a xam xasida gi nga xam ne njëkk nga koo jàng, lan ngañ ci mën a wax?
Xasida gi nga xam ne moom la njëkk a mokkal.
Ki nga njëkk a jàng ci jotaay bi.
Xasaat gi ma njëkk a jàng. Lan laa la ci mën a wax? Waaw, xasida yi da wax dëgg Yàlla, li sëñ daal waxoon rek. Xasida yi moom ku nekk na nga aaki moo génn rek te bañ a, waaw, def ko muy sa liggéeyal Sëñ Tuubaa rek. Ndax xasida yi moom yëpp am barke. Waaw, wax dëgg Yàlla nan ko jàng rek te am ci pas-pas boobu daal. Loolu laa laaj.
Ndax mooy sa xasida gi nga xam ne comme ni Sëñ Abdou Lahad waxoon.
Waaw, Waaw, man nag sama xasida nag Muxaddamaatul Amdah la. Waaw, kooku daal wax dëgg Yàlla moom.
Dafa mel ne moom nga doon jàng léegi ci sa eeru bopp.
Waaw, kooku moom mënumaa toog ci jotaay ba jóg te duma ko jàng, ndax moom mooy sama lépp, moom rek laa bëgg.
Mooy sa liggéey.
Waaw, moom rek laa bëgg, moom dama ko bëgg moom Muxaddamaat. Xam naa ni nga mel ci Wakkaana daal noonu laa mel ci.
Waaw, ñu bëggoon a xam xasida gi kon lan ngañ ci mën a wax ñi lay teewlu.
Waaw.
Ngir ñu gën a xemmem xasida googu nga xam ne mooy
Xasida gi de am naa lu ma ci jot a dégg, mooy dégg naa ci mel ni magum mu ne képp ku ko jàngal koo xam ne dañ ko rob ci ay armel ba ci basakal baax yi bi xatti karamatan jëru sax nga egg. Waaw, Sëñ Tuubaa maam loru tafli rek ku mu laal jégal na néew booba. Te loolu rek ko.
Loolu sëñ Modou boobu wér na lool, waaye xasida gi ñàkkul loo ci dund loo xam ne yow mën nga ko laabiré ñi nga xam ne ñu ngi lay teewlu.
Waaw, li ma ci dund mooy wax dëgg Yàlla gént nañ, wax dëgg Yàlla sëñ bi jox na ko. Waaw, dëgg Yàlla ñu Wax dëgg Yàlla ku baax ki moo tax.
ku baax.
Te loolu yàgg na lool, Ismaïla Seck, loolu yàgg na lool, wax dëgg Yàlla moo tax ñu fasante moom kóllëre, xam ne jëmmi sëñ bi moo nu boole.
Di ko liggéey.
Waaw.
Xasida gi yaa ngi koy jàng ci programme yi wala?
Waaw, xasida Waaw, du xasida gu ndaw, xasida gi mënumaa dem ci programme du ma ko jàng.
ndax mel ne du xasida gu ndaw de. Ah, doon
Ku mel ni sëñ Dame Sall sax wax mu ne sëñ Modou mu Waaw, xam nga nag programme yi yenn saa yi day demee noo xamante ni day am programme am day gàtt.
xasida gi ba mu jeex wala ab bunt?
Mën nga boo demee foo xamante ni njàngum 15 minutes lay laaj, nga jàng fa ñetti bunti Muxaddamaat wala ñeenti bunti Muxaddamaat, ça dépend daal ca.
Kon daal foofu rek nga ko kal programme ak bunt yi.
Waaw, programme ba lu mu laaj rek, bu fekkee suñu programme la boo xamante ni bii ñu ñoo war a jàng-jàngee, mën nañu jël Muxaddamaat jàng ko ba mu jeex. Waaye nag bu dee jàng yoo xamante ni jàng sélection la, xam nga mënoo caa ñëw jàng Muxaddamaat ba mu jeex.
Ñu bëggoon a xam ba xam Muxaddamaat kon noonu rek ngay doxee ak moom, maanaam ci programme.
Dañuy jàng
ci bunt yi, bu laajee mu mat nga jàng ko ba mu jeex.
Waaw, ak di ko durus bu baax nag. Di ko durus bu baax, di ko teewlu, di ko durus, di ko bëgg, di def ni murid yëpp di def xasaay di rek. Formal ko.
Saa boo ko sentiree wala ni ko sëriñ bi waxee, wital ko waxtu.
Waaw.
Ak barab.
Waaw, di ko durus saa yu ñu xëyee dañ koy jàng. Waaw, mu nekk suñu mbir. Maanaam saa yu ñu xëyee Muxaddamaat moom ak lu mu xat-xat ak lu mu tabde tabde daan ko jàng, ndax di suñu xasida la.
Ndeysaan.
Waaw, moom
Muxaddamaatul Amdah di xasida gu màgg, di gu tedd goo xamante si ni sëriñ bi mel ne mi ngi ko def ci géej gi.
Waaw, que ça.
Di xasida gu yéeme goo xam ne sëñ Modou boobu xasida googu xasida gu doy sëkk la àddina ak alaaxira.
Ak ça.
Sëñ Modou, ñu bëggoon a xam programme yi nan nga koy dundee ci jamono ji, rawatina ji weesu nga xam ne am na lu fi jaaroon.
Kazu Rajab gi, màggalu sëñ Fall, waaw, Galas Baye men, wax dëgg Yàlla, macha Allah, màggal gi depuis boobu ba léegi ñu ngi nekk ci programme yi rek di ko jàng foofu bari dem nañ ko ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg taalibe Sëñ Tuubaa yi fa yëpp fu ñu nekk xew la fa ab bis. Moo xam cant la mbaa muy am ngontu, dañuy am yéene lool ñu yëkkati fa xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Te loolu wax dëgg Yàlla mbégte la ci ñun. Ndax tant rek sa xel ñëw ci ñun, nga gis ne war nga ñoo war ñu jàngal xasida yi, loolu tawfeex la. Ndax damay wax ni ki la woo pour nga jàngal ko xasida, bu fay waroon am sax yow yaa ko war a fay. Ndax kooku moo la laabir. Waaw, ndax xasida yi kenn amul lu ko fawxa nit woo la ne la kaay jàngal ma ko.
Mu mel ne dégg nañ say wax tamit da nga koo booleeg liggéey. Wala am yaa ngi ci liggéey ba ba léegi wala?
Waaw, liggéey bi moom dama cee nekk te dama cee ba sa bëgg a nekk nag. Waaw, ndax damaa jàpp ni.
Ndax mën nañoo ànd, ndax man am na gaa yu bari yu ma xam nee nañ xasida ak liggéey bi moom mënta am. Ñoom loolu la ñu wax de.
Waaw, am nañu am, waaw, am na ñu doxee noonu.
Ci xasida yi rek lañ nekk.
Am na ñuy doxee noonu de, dëgg Yàlla, nekk ci xasida yi rek. Loolu ñooñu tamit du ma leen wax dara.
Ndax pas-pas yi ñoo bokkul. Wax dëgg Yàlla ñooñu tamit lan def fañ ko teg ñoo ko xam, waaye man moom damaa opté rek di liggéey ak di jàng xasida yi.
Noo leen di boole programme yi liggéey bi?
Waaw, damay def, xam nga man tailleur laa, damay ñëw. Damay def bu ma waree liggéey rek liggéey, bu ma waree jàng tamit, ginnaaw bërëb ba am na ñu fa nekk, bu ma waree jàngi, ginnaaw jàng moom da ngay dem rek jàngi ñëwaat. Mocc leen fa dem jàngi, daw jàngi rek ñëwaat nekk ci liggéey ba.
Waaw, sëñ Modou, jàng ñëwaat yeeg. Waaw. Ak jàng ni nga xamee ne guddi lay doon, nga bëgg koo boole ñaw koo xam ne dana la du ñàkk koo xam ne ñawam bi dana la maanaam fii ak 3 fan.
Bu pare, waaw.
Loolu noo koy dundee?
Waaye Isma Seck, man seen jàngee fii mooy 5-5 yi. Jóge naa fii, jóge Ndakaar, te boobu maa ngi def sax embauchement boobu yoruma place, waaye damaa jaral ma ñëw jàng ci fajar gi ma dem, te ba ma demee jaaruma sax ci nelaw, damaa dem rek toog ci sama machine liggéey.
Kon daal doo fa nekk di fanaane guddi. Kon ci dafa mel ne ni nga waxee.
Waaw, dinaa fanaane guddi sax, xam nga yooyu du nekk ay tout le temps ngay fanaane ay guddi, ndax yenn saa yi nga ñëw jox la guddi nga jàng, nga jàng guddi ga, yenn saa yi nga jàng ay ngoon, dëgg. Waaye nag wax dëgg Yàlla, comme kasaay bi ni mu demee nii, nga xam ne yëf yi day tegaloo ak lu mel ni ay tabaski ak yooyu. Buñ tabaskee ba pare moom day nekk ci programme rek, nekk ci continue lu mel noonu. Waaw, waaye nag wax dëgg Yàlla dañ leen a boole ñoom ñaar nag. Waaw, te damaa jàpp ni fii ma toll nii dama leen a mën a boole, moo tax su ma demee nag ba incha Allah rabbi yëf yi nangu ma ci liggéey bi. Su boobaa sax ñu mën a féetewoo njàng mi te Waaw, te bàyyi liggéey bi.
bàyyi liggéey. Waaye bàyyeegoo ko.
Waaw, liggéey bi moom bàyyeegu ma ko, wax dëgg Yàlla. Ndax damaa mës a dégg ci Cheikh Abdoulaye Diouf ma naan jàng xasida teew te liggéey, yor machine am di ñëw jàng, damay jàng xasida teew te liggéey. Kan damaa yaakaar ne ñun ñi nga xamante ni ay ndaw lañ, nekk ci tolluwaayu liggéey, na nekk ci liggéey bi rek boole ko xasida yi.
Mu mel ne liggéey bi moom ku fa ñëw di liggéeylu ku ne xam na ne da nga koy la muy liggéeylu da ngeen cee waxaale. Mu fay la.
Waaw.
Njàng mi tam ndax noonu la demee?
Njàng mi nag wax dëgg Yàlla duñ ci fayeekuñ ci nag wax dëgg Yàlla. Waaw, fayeekuñ ci wax dëgg Yàlla.
Kon nag day mel ne kon doo ko mën a bàyyi kon di Doo mën a bàyyi liggéey bi ci la ngay fayeeku, doo ko mën a bàyyi kon.
Waaw. Waaye wax dëgg Yàlla fayeekuñ ci xasida yi, waaye liñ ciy am, mën naa ni wax dëgg Yàlla moo nu ëppal sax fayeeku gi ndax Fayeeku njàng mi, fayeekuñ ci njàng mi.
Fayu liggéey ba.
Waaye yenn saa nga jàngal am murit, xolam sedd lool, muy këti lu am solo jox la ko, loo xam ne boo waxaale wul sax ci ak pay ak yooyu, loolu du ko ëpp solo. Waaw, ndax
Mel ni te boo ko comparé ak ñaw ba tamit.
Ah, day gën a neex ñaw bi kenn, ndax wax dëgg Yàlla dem naa ci ay jàng yoo xam ne maag sëñ Dame Sall mais ñoo ca ànd fële ca Ross Béthio. Moom mën na ko témoin. Wax dëgg Yàlla Ross Béthio jàngee daanaka mën na dépassé daanaka weer wala ñaari weer.
Ah si moom loolu bu yàggee nga defe na doo bàyyi liggéey bi. Te mel na ne kenn du leen gis naan leen liggéey bee leen defal li, waaye dañuy wax ne rek njàng mi xasida yi leen ku leen gis daal sopp leen, bëgg leen, te duñ ne liggéey baa tax duñ dem ci tailleur. Man mosuma dégg Modou Mboup Couture. Man Modou Mboup ak saa rek lay dégg.
Modou Mboup ak saa rek ngay dégg.
Kon nag ndax doo bàyyi liggéey bi rek te jàpp li nga xam ne yow nag ku la gis moom la lay xamee. Man mosu Modou Mboup Couture dama gis ma ko fenn.
Waaye noonu mu amee noonu nag, am na ñoo xam ne noonu la leen sama njàng xasaay, am na ñoom dañ naan sax est-ce que moom ñaw rek la xam, moom xanaa ñaw rek lay def moom.
Li nga sol nii rafet na de.
Waaw, ñoom am na ñoom, waaw, lii de moom, waaw, lii de moom yëfi Yëfi murit bii nag sama benn waaye ko ñëw, man nag daanaka.
Yaa ko ñaw? Si damaa yaakaar ne ci bàyyi ñaw bi, bàyyi ñaw bi nga jëm, yow bii nga sol ñëwoo.
De loolu dara, loolu dara man.
Te wóor na ma ne xasida yee tax nga sol ko.
Man simple
Kon ñi fi toog di bañ a bon nga jaaxaloon na ma, waaye nag yaa ngi may leeral.
Waaw.
Di tax gaa yi bàyyi liggéey bi topp xasida yi.
Waaw, man nag simple laa ëpp lu ci li may ñaw nag. Comme ça ñaw simple. Xam nga lii dañ ko daamine.
Waaw, daamine.
Ko ñëw 217. Mais comme bii nga sol nii nga xamante ni woñ jaaru ci, 217 jaaru ci. Yii dama koy def. Tarkalla ba ma ko joxee dama la ko defal nii mu tarkalla lool.
Tarkalla.
Waaw, waaw, yii nii gaa yi koy 217 nii ba mu def nii. Sama benn doomu bàjjan moo ko def nii, mu di ko def nii, def ma ko addi Sëñ Tuubaa. Wax dëgg Yàlla.
Kon ni nga waxee njàng mi tamit programme yi. Fayeeku leen, waaye des fois mu neex lool. Ndax des fois day naqari itam. Ndax si mënu maa ngi fàttaliku mos nañoo ànd saam.
Waaw.
Guddi googu bu ci Yàlla jàpputoon duñ fanaan de. Xiif nag loole moom, xam nga lu la gaa yi jox bis boobu. Waaye ab xiif tuuti mu rey ma.
Waaw, yooyu moom du ci mën a ñàkk ndax xam nga jàngum xasida.
Loolu moom maa koy wax ba noppi door laa bàyyi yeneen yoo ci xam man daal loolu xam naa ko ci moom te dinaa ko wax.
Ah, moom daal xaw naa kiimaan nag wax dëgg Yàlla, waaye yooyu yëpp ak sant de, ak sant lañ lay nekk wax dëgg Yàlla. Ndax wax dëgg Yàlla loolu waaye naan du bis set bàyyi rey nag, loolu la demee, ndax wax dëgg Yàlla mënu chaque jour muy neex. Waaw, nit ki da ngay liggéey, Yenn saa yi ci la ay gàllankoor di fekk ak yu mel noonu. Wax dëgg Yàlla, yenn saa yi nit wala ci ay jàng. Yow nga jóg dagg sa liggéey bi yëpp dem. Te da ngaa dem rek ngir Sëñ Tuubaa ak dem rek ngir yëg gum la yëg. Ak lu mu sori sori nga dem. Waaw, te am na ñoo amaana sax duñ xam yow ban wàccuwaay lañ la war a jox ak yu mel noonu. Du dëgg. Kan yu mel noonu loolu moo koy waral, waaye nag du ñëpp koy def. Ndax xel yi ñoo bokkut ak tolluwaay yi. Am na ñooy dem ñu wax dëgg Yàlla warmal la, xam ne yow mii da ngaa jóge fu sori. Boo paree ñu jox la lu baax, jox la paas taxi sëñ bi, jox la yeew la yeew bu baax. Boo ànd ak ay nit nga xam loo leen def. Mais daa am ñoo xamante ni nag foofu dañ cee xaw a gàllankoor tuuti tuuti. Waaw, moo tax it gars yi yenn saa yi ñu ciy laaj du ma leen balaa mel, ndax wax dëgg Yàlla day gis ko la jëlee fi yóbbu la fa sori, nga dem ba yegg mu xaw a dewaar lool. Ndax maa la doon nettali sax benn xarit bu woo ay jàng. Mu dagg ay yitteem yëpp dem. Waa ji ne ko nag sëñ bi da nga jàng de, moom mu toog rek di xaar, mujjut a jàng. Ba pare waa ji ne ko jàngoo waaye sa xol dina sedd. Nee na waa ji jox ko 1000 francs. Te 1000 francs yi daanaka fa mu doon dem daanaka 5000 la koy paas. Mujj gi daa mujj fanaan fa bu bëri set. Xam nga yooyu yëpp ay gàllankoor la yoo xam ne dafay xaw a kiimaan.
Mi ngi ci njàng mi.
Waaw, yooyu yëpp day xaw a kiimaan.
Kon yooyu day mat a leeral tamit ngir mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy woote bis yooyu di bisi xaside yi. Ñu di ko bàyyi xel bu baax, ndax dama ko daan faral di wax ne sées ba ca gën a ndaw sax def nga ci 10 dërëm.
Dëgg la.
Kon jàngkat xaside bi bu ñëwee war ngaa war a mën ci moom lu bari, te xam ne loo ko defal rek yeeyoo na lu ko ëpp.
Wér.
Kon su ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax, comme noonu mu ko waxee, jataay yi nga xam ne buñ fa demee day murite, waaye am na it yoo nga xam ne boo ca demee ñooñu buñ la tàgg woon da nga naan leen seen cant gi moom bàyyi ba ngeen aj ko ba Ba jëmmi jamono.
Waaw, ba beneen yoon.
Waaw, kon nag di ko jekku door si di ko def dana ci am solo.
Bàyyi ba jekk ko def.
Waaye di ko saxal daan mënuma ko ñàkk a def ba defin waa nga di ca lor lenn ci ay jànkati kii xëy na sax jubluwuñ ko ca, waaye nag ñu di ko wattandiku bu baax a baax a baax a baax. Kon sëñ Modou Mboup, bu ko defee nga barkeel waatal ñu ci ab wolofal rek.
Ok.
Rawatina borom bis bu màgg bii ñu jógee di Cheikh Mouhamadou Fadel.
Ayca. Surtout Mbàkke ak bu soobe nem na baar ba, mësin ba joow na soob leen dem gaar ba. Ku sopp Alaaji Fallu Mbàkke, Alaaji Fallu Mbàkke, fadlun asimun sërifun farisun fatilun Mbàkke bu soobe la, ki mooy njiit mooy wasila. Lor dem na xéewal yi baawaan dootul jeex abadan. Ku sopp Seex Fallu Mbàkke xéewal wër la, lor dëdd la daa iman ilaa man abada. Seex Fallu fii ilaa man ba daa loo wax borom nguur ga gaaw koo def ne yaay ko jubóog waa axlu diiwaan seen mbooloo ma xam nanu la. Alaaji Fallu Mbàkke wàllu ndeyam di ñaari wàllu maamam, ndeyam di baayam, baayam may na jaayam. Xalifa da jubóog boroomi doole, xaqiiqa toog sarixa lay boole. Alaaji Fallu Mbàkke ku la bañ maa ko bañ, toj sa bañ ku ko mermeral ba sigi joor. Mbër mi moom jàkk jiig jumaa ji. Alaaji Fallu Mbàkke doon na Tuuba bu doon labbe suur na yow sa ay gii amul ay wuréy ay guerre bi jeex marchandise bu dootul seer. Alaaji Fallu Mbàkke yandi nga na ngi nii tës bi tan bakk leen bakk naa Mbàkke woor. Alaaji Fallu Mbàkke may na ma ci ay yéreem maa ngi sol balla ma ca ngay dollu loona ma ab sabadoor. Moom la maam Ceerno Ibra Faati Mbàkke daan barkeeloo ngir kaab sol na mbubbam Basiir. Alaaji Fallu Mbàkke, Alaaji Fallu Mbàkke, ndey bu sa baali Mbàkke la réew mi taamoo mooy Alaaji Fallu Mbàkke, nee leen ma juumoo. Ndey bu sa baali Mbàkke la réew mi taamoo mooy Alaaji Fallu Mbàkke, nee leen ma juumoo. Taxawlu naa Yàlla Sëriñ Tuubaa naa defar suñu mbir baat nag aw baana wahabalam biib ni Muusa ànd ak Sëriñ Tuubaa te tàggo buusa. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Modou Mboup ci wolofal bu am solo boobu nga xam ne Sëriñ Moussa Ka werekaan yoon yi way na ko Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké, di wane ne Sëriñ Fallu mooy yërmande ci sëriñ bi, jëmmi yërmande mooy Sëriñ Fallu nga xam ne bi mu dikkee rek la xéewal yépp, macha Allah. Kon su ko defee sëñ Modou, dañuy daal di nekk ci jeexaltalu waxtu wi. Waaye balaa booba tam ñu bëggoon a xam sëñ Modou nan la gisee jamono ji nga xam ne ci lañ toll. Muy jamono joo xam ne jamono ju doy waar la joo xamante si nii te ndaw ñi ñu ngi bëgg lu baax, jëm ci lu baax. Waaye mu doon ndaw jamono joo xamante si nii dafa mel ne ab safaan dañ koo dooleel, rawatina borom loolu ñuy tuddee borom ñaari tur yi. Ana ban taxawaay la ci ndaw ñi am ci jamono ji di ko bàyyi xel?
Waaw, loolu nga ma laaj, wax dëgg Yàlla dinaa ci sawar a tontu, ndax Wax dëgg Yàlla, ñun ñi nga xamante ni ñoo dëkkee Sénégal, muy réew mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla réewum Sëñ Tuubaa la, di réewum Alaaji Maalik, kan ñu ko waxee ñoom Baay Ñas. Bépp ndaw boo xam ne fi nga juddoo dëkk fi, war ngaa def sa bopp bi leneen lu bokkut ak yi ñu tubaab bi di dugal. Ndax tubaab bi ñoom ci yooyu lañ nekk, waaye ñun dañoo am ci lu ñu nàmpatale mag ñi. Kan loolu dañoo war a bàyyi xel loolu bu baax a baax. Bépp ndaw boo xamante ni yaa ngi juddoo fii ci Sénégal, war ngaa bàyyi xel liggéey bi Sëñ Tuubaa def ngir rek nga baax jag. Ndax ñoom ñun ñoo tax ñuy sonn, ñëw gi ñëw jamono ngir ñun ñi ñu dimbaliku moo tax ñu ñëw. Waaw, góorgóorlu bu baax a baax ba lenn lu ñàkk, waxuma la sax loolu, waaye lu gën a sax lu gën a kii loolu waroo caa nekk, waroo koo def. Wax dëgg Yàlla, am na yoo xamante ni bii ab jullit sax da ko war a xalaat di dugal ci boppam. Waaw, kan Yàlla na sëriñ bi nag defal ndimbal. Loolu ndimbal rek moo mat a ñaan, Yàlla nañ ko am. Parce que bi la daan wax naan jàmbaar amul kun dimbalee am. Bu defee ñu gën a yarwaat te xam ni diisut a jariñu mukk te yarwoo. Ñu góorgóorluwaat baax ci jàng xam-xam ak jàng Alxuraan ak yooyu yëpp di ko jëfee. Loolu day am solo bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, maa ngi soññ sama bopp daal, di soññ képp koo xamante ni bii ndaw nga kam man rek, nga jéem a dëgmal xasida yi Sëñ Tuubaa yi, ndax xasida yi moom képp ku ci nekk loo bëgg am ko te baax. Bu fekkee tëna la del jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi, képp koy jàng foo jaar di nga baax. Waaw, te loolu ñu ngi koy sante sëriñ bi bu baax a baax nag, wax dëgg Yàlla. Ndax wax dëgg Yàlla Tuubaa moom ndaw yi fi nekk, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ajjuma ju jot ñu ci ëpp ñu ngi sol seen laxasaay dem ci daayira yi, guddi ajjuma yeeg yëpp, macha Allah, ay xale yu ndaw yoo xamante ni bii boo demee ci yeneen dëkk yi mën naa am nu mel nii sax du ko mel foofu. Te wax dëgg Yàlla loolu lépp jëmmi Sëñ Tuubaa ji moo nu defal jooju tawfiix. Di ko koy sante bu baax nag, di ko wax dëgg Yàlla, di ñaan ci kattanu Sëñ Tuubaa gi mu gën noo kattana rek, defal nu tawfiix ba bàyyi nag suñu xel ba duñ yëg dara lu Sëñ Tuubaa, barki xasaay.
Amiin. Jërëjëf Sëriñ Modou Mboup ci kàddu yi am solo yooyu ci tolluwaayu jamono bii ñu toll, nga xam ne dañuy jël ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, dañuy dem bay jël loo xam ne ab safaan la, di ñu ko taaralal, te it xel sax nangu ko, civilisation tamit nangu ko. Kon su ko defee Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin, barki Borom Tuubaa.
Su ko defee tam mu doon loo xamante si nii na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon rek, jullit bu ne war naa wéet mu naqar la ko ngir jëmmi Yàlla. Bu fekkee sax fala ca mën a yem. Su ca fekkee mën naa weesu loola ci ay kàddoom, fu kàddoom mën a àgg na ko fa àggale ngir mettitlu ko. Waaye nag ñun nañ xam ne dañuy sabablu rek ak di mettitlu. Waaye dëkk bii di Sénégal moom dëkku sëriñ bi la. Te lépp loo xam ne neexu ko fi rek nañ wóor ne du am. Lépp lu ko fi neexit loola mooy am. Waaye liñ ci war nag ci ay sabab dañ cee war a taxaw suñu kem kàttan. Ndax dañuy wolof day wax ne ndimbal na ca fekk loxoy borom. Kon su ko defee Modou, sëñ Modou, loolu moo nekkoon jataay guddi àjjuma. Kon su ko defee ñu bàyyi la rek nga tàggatoo.
Wax dëgg Yàlla, tarkala.
Incha Allah.
Tarkala sëñ Ismaïla, jotaay bi am na solo lool, macha Allah. Wax dëgg Yàlla am nañ mbégte mu yaatoo yaatu ci ñëw gin fi ñëw fekk si leen fi, ndax wax dëgg Yàlla yéen seen site bi sunu sag la, wax dëgg Yàlla, Darou Manane TV. Di ñaan tamit ñëpp jàpp ci abonné yi gën a yokk, ndax loolu mooy dooleel site bi. Kan na gën a yokk, bu ko defee mu gën a kii, mu gën a tawféex. Ñu ngi leen di ñaanal baax seen studio bi, Yàlla na sëriñ bi def ay télé topp ci barke Alxuraan karim. Suñ ko am mën na ko, Yàlla na ko def. Wax dëgg Yàlla am nañ mbégte bu baax a baax ci jàkkaarloo yow, ndax yow suñu xarit nga bu yàgg. Wax dëgg Yàlla di suñu waay, wax dëgg Yàlla. Ñaanal baax na, baax nga ko am kóllëre. Ñaanal la Sëñ Tuubaa dafa la tawféex baax, yokk la ngay jànkatu xasida yi ni man. Wax dëgg Yàlla baax lool, bëgg xasida yi. Saa borom dafa la tawféex lool ci xasida yi, ba lépp loo ci mébét rek nga amee ko nu mu la soobee. Waaye Sëñ Mbàkke Daba Sarr it ñu ngi ñaan mu yàgg fi lool. Sëriñ Muntaxa xalifatu, wax dëgg Yàlla di ñaan saa borom moom yàggal ko te wéral ko lool, barke borom Tuubaa. Yàlla na yàgg Mbàkke, lu mu yàgg doyut. Waaw, di gërëm suñu waajur, wax dëgg Yàlla ñoom ñi nga xamante ne ñoo noon nàmpatal, ñoom lañu waroon a njëkkee sax ci xasida yi, ba wax dëgg Yàlla ni ñu ci mel nii ñu mel ko ci, muy suñu yaay Xadijatu Ba ak Abdoulaye Mboup. Wax dëgg Yàlla di bu wax di leen siyaare bu baax a baax, ñoom it di ñaan saa borom defal leen gudd fan ak wér, barke borom Tuubaa. Seen xol daal sedd na guy, waaw, bëgg nañ baax a baax. Jërëjëf Ismaïla.
Jërëjëf Sëriñ Modou Mboup, kàddu yi tabaarkàlla am na solo lool, jotaay bi itam ñu ngi koy rafetlu. Di leen dox dig daje rek ci seen beneen jotaay guddi àjjuma. Jërë ngeen jëf.
Moo sax ci dundal àjjuma balaqi mbooti àjjuma, wallaahi kee da doy na ma. Moo sopp Xaadimu Rasuul, dañuy xëyee xasiide yi, bëccëg ñu génne bernde yi, li moo di yoonu donga yi.